Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Aleykum salaam kilifa gi. Waaw, ñoo ngi lay. Waaw.
Daaru Xudoos mooy tàkk-tàkk bu métti.
Est-ce que mën nga ñëw wax Daaru Xudoos ci ban commune la bokk foofu?
Commune Kérouane.
Ah, Kérouane ci Casamance.
Ah, Kérouane, département Yoro Foulah.
Waaw, département Yoro Foulah, waaw.
Waaw.
Actuellement nii ba léegi nii sapeur yegg seegul.
Yegg seegul ba léegi.
Ah.
Yegg seegul de.
Dama dégg mu ne tamit am na ku si ñàkk bakkanam, ma koy laaj mag la wala ndaw la.
Mun na nekk de, waaye xam am na ñu ñuy réer daal, xamaguñ fuñ nekk.
Am na ku ñàkk bakkanam, am na ñoo xam ne nii tamit réer nañ te xamaguñ fuñ nekk.
Gisaguñ ko, gisaguñ ko ñàkk bakkanam jëxëran, waaye leeraguñu, mën na ci am na parce que lépp dëkk bi lépp a jaxasoo.
Ah, dëkk bi yëpp dafa jaxasoo.
Lépp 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 lépp, benn boor bi lépp tàkk na. Te mu ngi ngelaw ngelaw lu métti. Chef de village mu ngi tudd Bassirou Seck.
Chef de village bi moo ngi tudd Bassirou Seck.
Bassirou Seck, Daaru Khoudoss, Casamance.
Pour lan ba tey sapeur mën a gut a yegg si, wala yéen explication bi ngeen expliqué sapeur moo leerul wala?
Lakk yi matagul 30 minutes.
Matagul?
Matagul 30 minutes, dëkk bi yëpp jeex na dafa.
Allahu akbar, ah.
Waaw, matagul 30 minutes, dëkk bi yëpp jeex na, benn bopp yëpp demagum na.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.